Ginnaaw ba nu sante Yàlla, jundi si Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy gën gi mbindéef, di sant sunu ñaari waajur yi, di nuyu àdduna bi yëpp, di nuyu tamit aussi sénégalais yi, di nuyu keesuwaay yi. Waaw, ñu ngi sant sunu borom bi bu baax a baax a baax, parce que tey dañoo ñëwoon seet si sunu kilifa, le PCA de la LONASE. Man Baye Fall, Marie Diouf, Anna Claver, ñu ñëwoon def benn initiative boo xam ne doomi kilifa gi ñoo xam ne njabootu Pape Siré Dia lañu, PCA de la LONASE, ñoo def initiative bi. Ñu fekk tey ji feebar bi am ci dëkk bi di lëmbe àdduna, ñoo ngi ñaan Yàlla sunu borom bi ba sunu borom bi teggil ñu ko. Ñoom ñu am ci initiative bu rafet. Ku xam Pape Siré Dia, PCA LONASE, ci loo ko xamee mooy ci social. Yàgg na dox social, yàgg na def social. Fan yi passé la def ci social, dem yóbbu ko hôpital ak ci daara yi. Ñun doomi ñoom, ñun njabootam, mu tàggat ñu ci social, ñu ne dañ ko ci jàppale, ànd seeg moom ba keroog feebar bi di jeex, mooy coronavirus bi am ci àdduna bi. Di ñaan Yàlla, Yàlla teggil ñu ko. Natt boo xam ne la dañ ciy dolli di sant suñu borom bi, parce que li tax ñu ci sant suñu borom bi, Yàlla mooy teg doomu aadama nattu. Parce que tey jii buñ sañoon lii du dox fenn ci àdduna bi, ñu ngi ñaan Yàlla teg ko ci àdduna bi yépp. Tey jii nag ñu ñëw, man maa gën a tuuti ci njaboot bi, maa ci gën a nekkum gone, ñu yabal ma seen kàddu, ñu ne ma parce que dañoo gis Siré Dia di def social, di jàppale jaamu Yàlla yi, mais ñun doomi Kees duñ ko seetaan ci lii. Ñu ànd ak moom, teg ko ci loxoom, mu boole ñoog ku ñu naan Samba Ndiaye, boole ñoog Gosaar, boole ñoog Modou Fall. Tey ñu ñëw fii àndu seeg ñun ak Baba Galle mii sama frère, nga xam ne tey dox dugal na ci loxoom, def na ci loxoom lu baree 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 bari. Ñoo ngi koy sant, di la remercier, di la gërëm, parce que tey jii lii bu ñu ko doxalee rek, yow tamit ci sa xel ci la bokk. Di ànd ak Marie Diouf mii, maa ngi koy gërëm, di ko sant bu baax a baax a baax, parce que Marie lépp lu dox ci lii rek, moom tamit vraiment maa ngi koy ñaanal Yàlla na Yàlla yokk sa sutura, parce que lii boo ko joxee ay doomu aadama rek, mel nga te faj seen soxla rek, mel ne fajal nga ko junni junni doomu aadama ci àdduna bi. Di ñaanal tamit Anna Claver, parce que tamit social bi ban ko commencé initiative ba léegi, bàyyiwuñu ginnaaw. Ñu commencé ki Anna di si dugal loxoom, ñu njëkk a dugal seen loxo si la bokk. Kon loolu dama ko koy sante, di ko gërëm, te may raqam mu ne duñ ma bàyyi ginnaaw. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm suñu PCA, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla guddal fanam. Lu mu namm si Sénégal, Yàlla na ko Yàlla jàppale. Lu mu bëgg a jàppale si président Macky Sall, Yàlla na ko Yàlla defaral. Ñun ak moom nag si jamono jii li di lëmbee dëkk bi mooy feebar bi, ñun ak moom ba keroog muy jeex, ba duñ ko bàyyee ginnaaw, incha Allahu rabin. Maa ngi ñaan Yàlla moom, Yàlla ak kàttanam ak yërmandeem, Yàlla nañu Yàlla sàmmal suñu directeur, suñu PCA de la LONASE. Yàlla na ko Yàlla guddal fanam. Di ñaanal ñu mu yabal, ndaw yi ñu mu yabal, Yàlla na leen Yàlla yàggal ci kanamam, parce que ñu ngi leen yóbbante nee leen ko duñ ko bàyyi ginnaaw. Fu mu teg tànkam rek, dinañ fa teg suñu tànk. Lu mu bëgg ci Macky Sall, dinañ ko jàppale, te duñu dellu ginnaaw, duñu arrière ba Yàlla jënd fi feebar bi.
Maa ngi nuyu nag suñu PCA de la LONASE, mooy Pape Siré Dia, di ko nuyu bu baax, di ko gërëm, di ko wax ne ndaw yi nga xamante ni Macky Sall da ko fee tegoon pour ndawu Thiès, ndaw yi nga xamante ni moom la jàppale, jox leen ay emploi, mu ne ci këru diine yi, nekk ci këru jàkka yi, ñu ngi koy jàppale bu baax a baax. Ndaw yooyu nag ñoo jël seen mën-mën, xeeb nañ ko nag, di ko jàppale pour mu jàppale ko président Macky Sall ci feebar bi nga xamante ni moo lëmbe dëkk yi, ñëpp di ko jooy. Ñi nga xamante ni sax ànduñu président Macky Sall, ñu ngi koy jàppale ci affaire, rawatina PCA de la LONASE bi nga xam ne ñooy Pape Siré Dia.
Ba pare, bu ma gërëmee foofu ba pare, maa ngi gërëm Baye Fall mi nga xamante moo jël initiative bi, muy nit ku dëggu ci Pape Siré Dia, nit ku bëgg Pape Siré Dia. Di gërëm tamit Anna mi nga xamante ni bu dara dul dara mu ànd ak Pape Siré Dia bi nga xamante ni du dara. Postier yi nga xamante ne defoon na ci ñoom emploi, jàppale kër diine yépp, ñoom ñoo jël seen lu ñu am ak lu ñu mat ak ñépp nag. Ñu ngi gërëm ñépp, ñoo ci def seen kéemtulaay kattan pour jël ko. DG, ñu lay wax ni postier yi nga xamante ni jàppale woon nga digg Thiès, Macky Sall tegoon pour nga jàppale postier yi, jàppale ndawu Thiès yi, ñoom ñoo def seen mën-mën mi pour jàppale ko ci feebar bi nga xamante ni moo lëmbee dëkk bi. Di la wax ni xeeb nañ ko torop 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 torop. Di ñaa di wax président Macky Sall di ko gën a dénk suñu PCA de la LONASE bi, lu mu mënoon tey mu jàppale ko fukk fukk, nga xam ne ndawu Thiès fu ñu tegoon seen tànk teggiwuñ ko. Bu Thiès nekkoon ci deux, yóbbu na ko ci 20, kenn jooyatul. Fu mu ne nii, président Macky Sall, ñu ngi lay dénk suñu PCA de la LONASE bi, loo ko dooleeloon benn nga dooleel ko fukk. Muy guddi muy bëccëg, ndaw Thiès yaa ngi taxaw pour ànd ak moom, muy guddi pour bëccëg. Ñu yëkkati meeru Thiès bi, jël ko teg ko ci loxoom, nga xam ne carrément di nga xam ne am nga fi mbër. Muy daagu moom moo fi ne, muy guddi muy bëccëg moom moo fi ne. Jërëjëf PCA LONASE, yal na la Yàlla suturaal ak sa njaboot yépp.
Ñu ngi am mbégte ak contentement teew fii, teewal fii le directeur général PCA de la LONASE, monsieur Siré Dia, teewal ko fii ci bërëb bi, teewal ko nag ci ndigalam. Mu wooñu ne ñu kat dama bëgg ngeen demal ñu permanence, ngeen représenté ma fa teraanga ji ñuy indi di ma ko jàppale, Baye Fall di ko indi ak i gaaj ñu ñam, ngeen dem recevoiral ma ko. Mu ne ma: Samba Ndiaye, dama bëgg nga woo Gossar, dama bëgg nga woo Modou Fall, dama bëgg nga woo Baba Galle, délégué naa la nga dem ànd ak ñoom, nga jëlal ma li nga xam ne mooy teraanga jiñ may jox. Yaakaar naa ne loolu leer na. Ñu ñëw nag, ba ma ko leen ko waxee, ñoom ñëpp ñu sawar ci, ñu ñëw fekk si li nga xam ne mooy teraanga ji Modou Baye Fall def. Waaye li ñu ciy wax rek mooy Sénégal ak àddina bi dañoo toll ci jamono joo xam ne jamonoy coronavirus, feebar boo xam ne lëmbe na àddina, lëmbe na àddina ba tey jii kenn xamatul foo jëm, lëmbe na àddina ba ñëpp jaaxle nañu. Je crois que le constat est général, ñëpp gis nañ loo nañu ensemble situation bi nga xam ne les pays du monde entier moom la ñuy vivre, rawatina ak Sénégal suñu réew. C'est la raison pour laquelle le président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, jóg nag taxaw en général, fas yéene dem en guerre contre Covid-19. Waaye nag cette guerre là il l'a commencé d'une façon extraordinaire. Je crois que tey booy xool l'Afrique et le monde entier ñu ngi saluer cette démarche du président Macky Sall. Siré Dia, DG de la Poste, Siré Dia, PCA de la LONASE, Siré Dia, responsable politique à Thiès, Siré Dia, le Thiessois de valeur, Siré Dia, l'homme bi nga xam ne su ñuy wax social ak jàppale président de la République, yaakaar naa ne li mu fi def ak la mu ko defal, kenn mësu ko ko defal ci biir Sénégal. Kon bu président ne je suis le général, je vais en guerre, yaakaar naa ne Siré Dia fait partie des premiers soldats qui seront à côté du président de la République dans ce noble combat. Moo tax barki Dembo Ndiaye, gis ngeen à l'hôpital régional le geste qu'il a fait, un geste magnifique, jël joxe un don, jàppale ko hôpital régional, ne nañ ko distribuer dans les daara et ailleurs. Tey ses fils, monsieur le président, ñi nga xam ne ñoom nga newoon na leen jël jox leen teraanga ñu liggéey, ñooñu tey mu ñu ay doomam, ses fils, ses filles, ses postiers, ñoom ñëpp ñoo mobilisé wu def cet acte symbolique, cet acte patriotique pour soutenir directeur général. Mu ne ma nag li ñu def rëy na ci man. Tey yaakaar naa ni teraanga ji lii ngeen gis échantillon rek la ñu génnee, waaye li ñu fi indi ci teraanga kenn mënut a wax nu mu toll. Kon ñii njabootu DG, gàcce ngaalaama. Mu ne ma woon xolam sedd na, mu ne ma woon kontaan na, mu ne ma woon lii ngeen ko defal wane ngeen ni ay gor ngeen, lii ngeen ko defal wane ngeen ni du ngeen fecc ko lëre, lii ngeen ko defal wane ngeen ni moom ngeen gëm, moom ngeen am, moom ngeen àndal, moom ngeen yaakaar. Nee na li ngeen def nekk na loo xam ne sedd na ci biir xolam, moo waral mu yebal ñu. Te ku xool ñi mu yebal xam ni am na fu mu leen teg pour ñëw recevoir ko teraanga ji. Mu ngi encore leen di remercier. Nee na ma naa leen wax, Baye Fall, naa la wax yow ak ñi nga àndal yépp, Marie Diouf ak ñeneen ñi, ñoom Anna Claver ak ñeneen ñi nga xam ne ñëwuñu ak ñi nga xam ne yëpp def nañ ci seen loxo te mënuñu leen lim. En tout cas tous ces fils de DG, directeur général, nga xam ne wax dëgg Yàlla DG moo leen jox teraanga te fàttewuñu dem, mu ñuy ay gor, jël seen alal def ko ci. Nee na vraiment loolu set na xolam, xol kontaan na, mu ngi leen di sant, mu ngi leen di gërëm. Nee na lii ngeen ko defal président de la République ngeen ko defal, ndax moom président rek la am, moom la gëm, moom la gis, moom la yaakaar, moom lay jàppale.
Tey li wane na encore une fois que il est là à Thiès, il n'a pas bougé, il est là. La preuve moo di garab, saa yu ngelaw lu yëngoo, xob yi yëngu, te bu xob yi yëngoo, garab gi ci boppam mooy yëngu. Kon nee na kontaan na, mu ngi leen di sant, mu ngi leen di gërëm, di remercier ñëpp. Vraiment lii daal moo doon kàddu yi ma santoon. Ñu ngi sant bu baax a baax la presse ici présente, ñu ngi sant ñi nga xam ne ñoom laa àndal, muy Modou Fall, muy Gossar, muy Baba Galle, ñëw au nom directeur général, ñëw fekk si leen jot teraanga ji. Vraiment kontaan nañu, xol sedd na. Ñuy lancer nag un appel au nom du directeur général à l'ensemble des postiers yëpp sans exception, ñi nga xam ne dugal nañu ak ñi nga xam ne ñëwaguñu, que lii na continuer, na continuer, c'est une bataille, na continuer. Vraiment lii xolam sedd na ci, continuer leen ko, na gën a yaatu, na gën a dem ci gox goxaat yi partout. Vraiment loolu daal moo doon kàddu yi, maa ngi jégalu. Donc di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.